Ñuy teg.
Feebar.
Waaw, ñooy jeggu congelé yi ñuy congelé, jeggu congelé dafa am jegg, ab jeeg day taal, day teg cin.
Jënd ndugg benn fan togg.
Waaw, ndugg benn fan toog ko mu jeex.
Teg ci.
Bes taq.
Lu muy lekk wata boor lay doon, jën wi danga koy waas.
Oh.
Nga ñëw sóob.
Ak xeetu jënam.
Su dee caare da nga naan ba xët ñëpp ne jën waa ngi pat pati.
Embouteillage yu metti yi de, kenn mënul dem tous les jours marché.
Wallaay.
Mais ñii suñ demee ca waaskat ba mu waasal leen. Suñu ñëwee duñu waasaat.
Ñu dañuy
Ñun duñu waas marché.
Du ngeen waasaat.
Mukk si àddina, dañu dul waas sa marché.
Su dee sompat la, sooy lekk bopp ba di nga ca fekk ay yax ca kaw. Ba waaw, waas ba du set. Sompat, il faut nga tiim ko, waas ko carrément. Taal sa fourne di lakk pop kii bi di ko ci teg di tëddal di kii.
Li nga bañ si nokkos bi, loolu la ñuy bañ si waas
Waaw. marché. Leen de.
Déedéet.
Am na jën yoo xam ne soo tegee fourne bi da ngay teg di ëlbati.
Mu tàng.
Waaw.
Nga xoos.
Waaw, am jën wu ñuy wax jaaxal muus.
Jaaxal muus, waaw.
Waaw, mu mën nga ko jàpp ci mbaal mi léegi mu teer, ngeen ni ko teg ko fii.
Dafay xonq, papa.
Muus mi ne ko coppet.
Dafay xonq.
Daw yéeg day xonq.
Day xonq mel ni jiiri fiiri.
Muus mi ne ko coppet, daw yóbbu. Yéeg ak moom ci kaw. Fii ba suba bëñ yi du dugg.
Dëgg la.
Mënu koo bënn.
Dëgg la.
Jaaxal muus la tudd. Te moo gën a neex ci jën.
Naqaree togg tamit.
Moo gën a neex ci jën.
Naqaree togg.
Am na jën wu ndaan saan wu ne konkaare, moo gën a neex ci jën. Am na jën wu ndaan saan ñu koy wax ndor.
Cey.
Ndor moo gën a neex ci jën. Te ñi xamuñu ko kooku. Ndor doon koy fees.
Yow fa ma ne.
Dañ koy fees.
Waa, jën la doon koy fees ndor comme ginaar.
Ma ne fooy jëndee sa yéet?
Dinañ ñëwaat léegi ci yéen.
Ma ne fooy jëndee sa yéet ak sa kii, sa yéet?
Yow Yow ginnaaw nee nga doo togg yow.
Macha Allah Fall.
Ma ne fooy jëndee sa yéet? Ah, posé naa la question nga bañ ma tontu.
Nee nga doo togg.
Fooy jëndee sa yéet?
Non, doo ko takk.
Nga taxaw.
Waaw, yow
Yow li ma gën a neex mooy père ba tey découragé wul ci ndee la. Moom yow dèjà yaa ngi ci biir kër gay sëy. Non, yow yaa ngi ci biir kër gay sëy.
Walaay sa baay bi du fekk du ma ko takk yi tàngal.
Ma ne yow fooy jëndee sa yéet?
Waaw, dama koy gaañ kon ci kër gi.
Ak sa géej gi foo koy jëndee ba léegi ba bañ ma na bañ na ma tontu.
Dangaa daal di may tëj, condamné ma.
Nee na dinañ ñëwaat léegi ci question bi nga posé.
Ah, doon may condamné. Wallaay barke borom Tuubaa.
Bu ñu ko déggee en résumé.
Ba kii su duggee samay loxo léegi ngeen ñàkk ma. Doon may tëj.
Moderne dañoo tayal.
Doon may tëj, dinaa tëb gaañ ko ci biir kër gi wala ma dóor ko dara mu gaañ. Waaw, ñi dama leen di dóor dara ñu gaañu benn yoon.
Tabaski nokkos yeeg yu bëri dañ koy defarlu pour mu gën a gaaw, ñu ci bëri bokk. Je parle
Pour mu gën a gaaw tayel cim.
Père Sofia day laaj rek de.
Waaw, man tàmm naa yi.
Ma yéen ñi di congelé yow tam, ñi ñoo lay xeel di dem marché ñii.
Un mois.
Ñi du ñi dañuy togg. Ah, ma Fadou Abdou naan est-ce que du ne dafa kii.
Waaw, effectivement dégg naa Papa fi mu introduire ah.
Waaw.
Mais li ma bëgg a wax rek mooy, xam nga dañuy faral di wax ne uude nam la gisee rek la lay
Wallaay jéey, waaw.
Et c'est extrêmement important parce que damay faral di wax souvent ne bari na luy xew ci borom ci kër ca borom kër ga la. N'est-ce pas? Bien que nag am na ci parti boo xam ne mën naa cee d'accord parce que àdduna aussi buy dox da ngay far dox ànd ak moom. Mais ba fan? Parce que damay wax ne là où effectivement, parce que kooku dem di jëndi nokkas wala jëndi ñuluk, man mënuma ko catégoriser comme fa jigéen bu tayal. C'est beaucoup plus grave que jigéen bu tayal. Tu sais pourquoi? Parce que tout simplement les mixeurs sont là. Jigéen toog na ci biir waañam mixé loo xam ne mën na ci togg pendant un mois. Les mixeurs sont là.
Mara day tali.
Hein?
Pour ñu xam mixeur.
Pour ñu xam mixeur. Mais mais Soxna Ndella, tout le monde en connaît maintenant, seulement que.
Am na ñu ko xamul.
Ma xaw ma ko de. Xaw ma mixeur.
Voilà.
Gën électrique wax ko gën.
Am na sax.
Gën na électrique.
Xaw ma loolu.
C'est-à-dire même ñi ko xamul sax.
Xaw ma loolu.
Dañ lay fekk sa biir kër.
Ba xaw ma loolu.
Jaay la ko.
Waaw, xaw ma loolu.
Xam nga wax parce que à la place effectivement de gën na mixeur moo fi nekk ak loo tayal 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 war ko mën a gérer pendant effectivement benn 30 minutes loo xam ne ba un mois dañ ci togg.
Yow di nga def mixeur yow.
Mais absolument.
Mixeur mooy comme lu mu wax rek, gën na électrique la.
Dama la ne.
Waaw.
Yow.
Ma xam di nga koy utiliser.
Nga dëkk fu toll ne yow Siin Saalum nga dëkk fa. Di doomu Gelawaari séeréer sant Juuf Ndella Madior. Nga xam ne soo xuloo ak sa moroomu jeeg, soo ko bëggee xas ci gënn gi ak kuur gi nga koy xas di kàndang. Léeg-léeg nga taxaw xas ko, saaga ko, yekk ko lu mel ne xeme, moom it mu kàndang ci dëkk sàngam, fekk mu taw ba sebet écho bi am. Soo kàndangee mu déglu la, Jóg daal di sóob dog bi moom it kàndang daal di lay delloo ngeen daw daje ca teen ba xeex bi commencé.
Ça c'est des méthodes.
Non, man démb laay wax.
Ça c'est des méthodes révolues.
C'est pas mon problème.
C'est des
Man wax man kaw kaw laa da nga may déglu dama ne su la néega ni fekkoon say loxo fut dégg nga ñu ne mag mën naa rukk laalo ba mu mokk te du kàndang. Kàndang lu xew la démb ak bërki démb. Yow nga ëlbatiku yow naan ma mixeur mixeur ngay lan ab électrique yow nan la barke déeti amee ci togg ak nan la ñuy xamee saf loxo loxo bu saf amu ci kenn ku nu mën a désigner ni kii ku safub loxo la.
Man de Man de su ma la mariné ginaar moom.
Te jigéen da ko daan concours.
Man ma ne man de la Madior su ma la mariné ginaar.
Est-ce que sab loxo saf na?
Man rek la ñuy wër.
Yow mii waxuma la ginaar man toggal ma lu saf ak sa loxo.
Lu saf ak sama loxo mën naa la ko toggal ba mu saf saf.
Lu mel nan?
Waaye mixeur damay mixeur ba mu neex.
Man lekkuma mixeur.
Di kii nag di gën a kuur.
Lekkuma mixeur. Waaw.
Xam nga gën a kuur bi.
Waaw.
Da ngay am yenn jànk yoo xam dañoo tayal. Dañ ko dul raxas correctement mooy indi parfois ay infection.
Waaw yow mi seen soo tàyyeelee.
D'accord naa si yow.
ñoom suñu tàyyeelee Yow mi seen njaatige soo tàyyeelee yow ba di ko jox ay jànq ba naan daa am jànq yu tàyyeel te nga war a ne fat.
D'accord naa d'accord naa si yow. Yow may ma sama jàmm.
Laxas sa ndigg.
Ma ne Togg ma dugg ma si waañ tous les jours de.
dugg ci waañ. di togg di Yow doo togg.
Dama mën a dugg si waañ tous les jours.
Yow kii mënumaa nekk moom kii dama koy gaañ.
Ma yow.
Kii dama koy gaañ.
Dugg ma sa waañ tous les jours de temps en temps su ma may jot. Ma defar ba mu baax.
Soo amee jot Ban jot soo amee da ngaa yëg sa bopp bay am jot. Nangam laa bëgg a lekk doo jóg togg ko.
Mukk si àddina dama doon am jot.
Ah.
Ah dama doon am jot bi loolu
Kooku de soo ko defee ma damm la barke borom Tuubaa Mbàkke.
Fenn rek laa d'accord foofu fenn rek laa d'accord ak Ma ne fenn rek laa d'accord ak moom ah.
Dinaa la dóor ba escanté. Toggal ma nangam
Vraiment nokkos yi ñuy jaay nag d'accord ma Nokkos yi nag moom d'accord.
su ma ko Yàlla ma gisee ak borom Tuubaa. Yow xamoo ma de.
Léegi doo ñu bàyyi ñu wax ñun li ñu xalaat ci li nga wax.
Man duma la may man ragaluma la de.
Daf maa ragal moo tax mu ne ragaluma la.
Kon ma dóor ko kon ma man Baay Faal laa de dama koy dóor. Waaw wax muy tonton te toggal j'ai pas le temps.
Togg rek laa mën nag On n'a pas le temps.
Tubaab.
Dañu bàyyi Prosper mu yegg.
Man dama làkk ay tubaab de.
Père.
Ayca Dieng.
Man may kaw
Dëgg c'est que li ma bëgg a wax mooy c'est-à-dire àdduna xam nga yaa ngi wax ne
Il y a toujours une solution.
Waaye man kii faale wu ma ko mixeur la.
Xam nga yaa ngi wax ne yaa ngi wax waxi gën Yaa ngi wax waxi leket.
Gën. Waaw ak leget waaw.
Mais père nangul ma ne Nangul ma ne booy jóge Caaroy di ñëw seen TV doo war mbaam.
Waaw.
Dëgg la.
Waay
Waaw.
Doo war fas.
Dama ne ba
Il faut arrêter de me dire kaw kaw laa kaw kaw laa musuma laa gis ci buntu télé bi ak mbaam musuma laa gis ci buntu télé bi ak fas.
Vraiment.
Loolu man li may xam.
Oto laa lay gis.
Doo dëbb ak gën ba tey yow soxna.
Waaw bàyyi ma wax aussi.
Mais
Nokkas doo nokkas ak gën.
Bàyyi ma wax.
Mais ne ko mu bàyyi.
Damay nokkas damay
Non yow waxuma yow dëbbuloo say loxo futtul yow rosi woo say loxo lakk amoo benn léget ci loxo.
Il faut avoir le courage Aussi dama ne.
Yow amoo benn léget waaw. Non.
Dama ne kaw kaw laa kaw kaw laa.
Waaw kaw kaw.
Musuma laa gis nga ñëw fi ak saretu mbaam.
Waaw.
Musuma laa gis nga ñëw fi ak fas.
Waxuñu la loolu.
Musuma laa gis nga ñëw fi ak ay padam ñaxit. Musuma laa ñëw nga ñëw fi ak faaru mbaam. Donc man bul ma nax. Dama ne xéewal yi xel mi yàlla def ci doomi aadama pour ñu ciy xéewlu la. Moo tax tey jii ña demoon màkk mën laa wax ne dox nañu 2 weer 3 weer tey jii mu am vol VIP mu jee dem njëkk a ñëw.
Waaw.
Il faut qu'on évolue aussi. Benn ñaareel bi mooy comment tu peux me parler de leket?
Waaw.
Comme l'a si bien dit madame Ndella Madior, n'est-ce pas? Aujourd'hui les courses se font dans les grandes surfaces.
Absolument.
Jot ñàkk na ñàkk goo xam ne man je préfère et je te signale en passant man mosuma takk jabar mu xam fu ñuy waasee wala fu ñuy jaayee yàpp man maa koy def man.
Yow yaay waa.
Waaw. Non, déglu li may wax bu dégg laay wax.
Waaw.
Da nga ne Non dama ne.
Da nga ne man maa koy def man.
Dama déglu ma wax la.
Waaw.
Da nga posé question dama ne mosuma takk jabar mu xam fu ñuy waasee jën.
Waaw.
Wala fu ñuy wala yàpp deret takkale.
Waaw lu tax?
Très bien lu tax?
Waaw.
Parce que maay dem marché poisson.
Waaw.
Maa koy waaslu.
Waaw.
Maa koy indi pour un mois.
Waaw.
Moo tax heure bu jën waree jeex sama kër xam naa ko ndax maa koy jënd.
Maa la wax lii.
Bu dee seeraas la maa fay dem.
Waaw.
Li may wax xam nañ ko.
Waaw.
Comme ni ma la faral di wax. Jomb naa toog ci télé di wax lu ñu may xeebe.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Loolu noflaay la boo xam ne sama soxna ba nga xam ne. N'est-ce pas?
Waaw.
Heure bu ma leen fa yabalee sax coono lay mujjee doon ci ñoom.
Waaye Du ma ñëw ma la bàyyi nga rëcc.
Ma ñëw s'il te plaît.
Du ñëpp a mën li mu wax. Du ñëpp am li mu wax. Soxna si. Atte ma ak moom. Du ñëpp am dépense weer.
Walay Fall.
Ah wala ñëpp am dépense weer oustaz.
Billaay dëgg la.
Ma ñëw.
Du ñëpp am dépense weer de.
Dëgg la.
Ma ñëw.
Du ñëpp am dépense weer. Nga dem jënd saakub ceeb teg, dem jënd ndawal gi fii.
Am ñoo xam
dem jënd jën yi fii teg ko. Am na ñoo xam ne
1000 francs, 1000 francs la ñuy yóbbu def ci leget, ndeysaan.
Ah Mohamed.
Wallaay dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey su ñu amee dépense su tey ba dundee ko, ña ngay doo dàq ci dépense su ëllëg.
Dëgg la.
Loolu ba àdduna amee ba léegi musu fee jógee.
Dégg ngeen, man ni may wax waxuma ko ñooñu.
Bi àdduna amee ba léegi musu fee jógee.
Waaw, waxuma ko ñooñu.
Kon kay yow, kon
yow kii ngay dooleel Ndella Madior. Te man Ndella Madior xooluma waay.
Waaw, non, dama ne.
Ndella Madior.
Duñu fi fekk, duñu fekk chariot à grande surface di yenu leket. Hygiène ba ngay wax yow nekkatul ci yenu leket ak lépp loo xam ne nii manque d'hygiène la, lu ko xam ne moo koy wër. Sunu marché yi mooy nga fay dem, mieux ça vaut.
Tamit dëgg.
Man marché Europe rek laa gis koo taxaw mu sol blouson di jaay jën, ngay laaj ndax médecin la.
Dëgg la.
C'est ça la vérité.
Oui.
Moi su ma duggee dans les marchés européens, il me fout le complexe.
Absolument.
Damay ñëw tiim nit ba jegeñ ko man pour xam ne kii jën lay jaay.
Jaay, ndeysaan.
Blouse bu weex tàll lay sol, doo ci gis toq deret. Contrairement ak sunu marché yi nga xam ne kii lal fii ci étalam, ki nga xam ne mi ngi débouché moom, comment dirais-je, égout bi daanaka 50 centimètres moo leen di séparé. Nga ne damay gàddu leket. Si tu as la possibilité de le faire avec beaucoup beaucoup plus d'hygiène dans les grandes surfaces, mais dama ne xéewal yi Yàlla yor pour doomu aadama yi la. Sabab lul ci am dépense semaine, ñaari semaine, weer, Yàlla fekk si la. Li mu wax, li mu yor bëri na, ñaan leen ma, ma may leen. Mais boo bëggee taxaw ci gaalu walaakaana, yaa ngi dégg. Comme noonu nga wax.
Du loolu de, Du loolu de.
Dama ne li nga wax dégg naa ko.
Du loolu
Waaye Yàlla aussi, Yàlla mi ngi ay xéewal yoo xam ne mën na laa teggil loolu, teg la ci dugg weer. Doo ko sabablu.
Waaye am na ñu ko mën.
Mais damay wax encore une fois, on ne peut pas ignorer l'évolution du monde.
Lay am na ñu ko
Je suis désolé.
Baax na.
Par contre, comme j'ai dit en introduction, cautionné wu ma yenn forme de pratique yi, mais yooyu condamné wu ma ko jigéen ki.
Baax na.
Borom kër gi lay condamné, ndax nañ la gisee yow lañ lay ëwalee. Waxuma la sax dugg, waxuma la sax jënd ñuluk, waxuma la sax jënd nokkos, même taajal la sax, nañ la gisee yow sa personnalité lañ la koy taajalee. C'est ça. Gannaaw ba nga feesee yow la nga doon yow. Su boobaa nag mën ngaa taxaw am taxawaay boo xam ne dañ la wax ne encore une fois, bukki bu yebee ponkal ca doxin wala. Donc diw jëndali la nokkos, diw jëndali la, comment dirais-je, ñuluk. Damay wax ne même sur le plan économique, je ne parle même pas d'hygiène, sur le plan économique même, dimbale woo yow sa borom kër, ndax c'est même pas économique. Dem dugg semaine, dugg ñaari semaine, nokkos ko effectivement à l'aide d'un mixeur, yor ko sa frigo pendant, parce que aussi jigéen ñi noonu lañ defa. Nañu waxante dëgg aussi te Yàlla tax, àdduna dox na dox boo xam ne nit ñi amatuñu yenn jot yi. Loolu mooy dëgg aussi, qu'on le veuille ou pas, nit ñi amatuñu yenn jot yi. L'essentiel, ce qui est important, c'est que ça soit fait et bien fait. Loolu moo ëpp importance, n'est-ce pas? Mais yeggul nag ci comme noonu ma wax, jënd ñuluk, jënd nokkos, jënd yeneen yoo xam ne loolu fierté jigéen sax moo ko war a njëkk a bañ. Ndax du même bu la àdduna doxee sax jay la sax ba nga mën lépp sax, war na am yoo xam da nga ko war a jomb nag. Mais sans ignorer que le monde évolue et on essaie effectivement de suivre l'évolution positive de ce monde-là, qu'on le veuille ou pas. Je le dis et je le répète, musuma la fi gis ci buntu télé bi, musuma la fi gis ak fas saretu mbaam, musuma la fi gis ak saretu fas, musuma la fi gis ak patam ñaxit nga naan kaw kaw laa, kaw kaw laa, ba xam ne gëj ngaa tee, gëj ngaa raay mbaam mën na 20 ans, mën na 35 ans.
Rêve yëpp range la.
Alors waaw, 4 4 4 4, da nga koy xuloo, da nga koy xeex, wax nga ko, laaj nga ko président Macky Sall, laaj nga ko Sidé lu kaw ko ani kaw kaw 4 4, Ani kaw kaw 4 4.
Ba laaj na ko.
Dama ne na ma Macky Sall fay.
Waaw, lu may nee
ndax ak njabootam ñoom ñoo yàq sama yëpp.
Père.
Ak njaboot gën a la.
Du la fay tous, moom moo ko yàq.
Mais n'est-ce pas qu'il est le père de la nation?
Bien sûr.
Waaw, madame Diallo, je suis d'accord. Mais toi, tu n'es pas la nation.
Laissez-moi.
Toi, tu n'es pas la nation.
C'est d'accord. Mais n'est-ce pas qu'il est le père de la nation?
Bien sûr.
Oui.
Ndella Madior, comment fait-il que moom ci ak ayam, ci époque am, Sénégal dem Coupe d'Afrique, Baat ay joueurs am nekk champion d'Afrique.
Waaw. Oui.
Waaw.
Waaw.
Mu ñëw indi coupe bi.
Oui.
Ay guneem ñi yéeg ci oto bi ñëpp, ah Mara.
Am seen papa.
Mara, seetal ma loolu.
Non,
seet ko, ñi yéeg ci oto bi yëpp doon ko saccagé ak di ko yàq ay maillot.
Saccagé wu, dañ doon jubilé. C'est pas saccagé.
Dama ne ñëpp ñi yéeg ci kaw oto bi di ko yàq ay Maillot Sénégal nanu sol, vert jaune rouge.
Waaw.
Moom nanu sol.
C'était le prix à payer.
Ñan ñoo ko yàq?
Yàq Jubilé wuñ de, dañ doon jubilé, saccagé wuñu.
ci jour final bi laa la wax.
Il jubilé. Ne confond pas jubilé et saccagé.
Léegi na ma fay.
Waaw, non.
Moom Macky Sall na ma fay.
Non.
Léegi kalaame naa ko ak madame Mbacke ne Soxna Dieng, waxal ma président Macky nan ma fay sama oto.
Mouhamed, Mouhamed, Xam nga lan laa d'accord, xam nga lu ma d'accord, Mouhamed.
ma ko may. nii.
Président Macky Sall na la fay.
Police, xam nga police lu ma def barki démb? Dama ne tël daal di jóge ci Seydou Dabo ak ñoom Tidiane, génn rek fi ma gaare, te kat ñoom ñoo ma indiqué, ñoom policiers yi, ne ma gaareel, ne ma gaare ci buntu police bi. Avant may ñëw, ñu jàpp oto bi daal di koy sabo, ñu sabo ko, ma ñëw daal di xool, daal di ne nii, daal di ne ah, lii de ñaari su ma saana am doonuy bind numéro téléphone roof ci kaw.
Municipalité bi la wala police?
Police doon ma doon tooñ.
Gaare.
Waaw, xam nga loolu su ma saana am doonuy bind benn numéro téléphone def ci kaw oto bi, soo ñëwee nga liir daal di woote. Ma xool xool gisuma, ma tourné daal di wër, daal di ne ñii de mën na noo tooñ. Alkaati yëpp génn, kaay kaay père, may leen ñëwuma. Ñu ne ma ñëwul, may leen ñëwuma, du ma ñëw. Ñu ne ma di nga ñëw nag, ñun ñoo sabo oto, may xam naa ko. Ñu ne ma ana Sofia, may leen la ma ko waxoon moom moo am. Jàppewu leen ma infraction wala dara, ci poste bi ngeen ma bëgg a teg, maanaam ku nekk di wër di poser ay questions. Effectivement noonu la demee. Ñu ne ma da ngay woo Sofia Diatta mu ñëw wala doo jot oto bi. Fexe nanu ba dugal ma ci biir salle ba, dem nanu ba mujj gi samay xarit nanu di xalangu ci suuf ak chaise yi. Non, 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 ay police.
Dañ laa bëggoon invité, dañ la namoon nag faire nag loolu yëpp, waaw.
Xam nga ñoo ma tooñ, ah, ñoom ñoo jàpp sama oto.
Yow légende nga.
Ah.
Léegi dañuy dem si
Madame Diallo, dama ne ah, pour daaneel.
Waaw.
D'accord naa na la président Macky fay. Mais may ma rek, da nga naan ko na la fay saretu mbaam. Wala mu comme kaw kaw nga na la fay yow fas.
Dina ma fay de.
Voilà, bu la boo d'accord saretu mbaam, suba ma jëndal la ko yow, suba ma jëndal la saretu mbaam.
Dama ne lii
Suba ma jëndal la saretu mbaam comme kaw kaw nga.
Yow d'accord fas suba ñu jëndal la ma.
Waaw, boo d'accord saretu fas, suba ma jëndal la saretu fas. Comme kaw kaw nga.
Waaw, bokkul saretu mbaam.
Waaw, wala saretu fas.
Déedéet, loolu duma ko nangu. Jox leen sama papa
Mais déglul. Nee nañu képp ku sa wujj di sang ci këru àdduna doo set.
Waaw, nga sàggan mu na nga sàggan mu
Xam nga ne tey ñoom ñii di gaare ay 4x4, ay Hyundai, ñoom ñëpp ku ci nekk 4x4 nga yor.
Yow kaw kaw.
Xam nga su ma gaaree 4x4 seen wet dina metti de.
Muy mettee.
Ah, dootul neex de.
Muy mettee.
Waaw, moo tax Toujours ñoom doon bëgg pour ma nekk ndax mënuma ëpp leen niveau, ëpp leen level ba pare di gaare ak ñoom ñuy gaare ndox, kon dootuñu ma attan.
Xanaa du ñeenti pono.
Duñu feeñ kon.
Waaw, duñu feeñ. Non, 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 mais
Kaw kaw daal, kaw kaw daal saretu mbaam lay am.
Madame Mbacké ne Soxna Dieng. Madame Mbacké, maa ngi lay yóbbante ci président Macky. Sama oto bi nan ma ko fay.
D'accord, léegi. Non, dinaa ñëw léegi.
Dinaa ñëw lan?
Ñëw léegi papa, damay dem ci invité yi sax.
Saretu mbaam lañ lay fay comme
Saretu mbaam.
Mayel sa kii.
Man Macky Sall du ma jox saretu mbaam.
Xanaa doo kaw kaw.
Man Macky Sall du ma jox saretu mbaam.
Bon, vas-y.
Déedéet, Macky Sall du ma jox saretu mbaam.
Vas-y, on est en train de parler de quelque chose de très important ci société sénégalaise bi, ndax dafa nekk di gën di law, jigéen ñi di gën di am nu ñu mel par rapport ak seen i kër.
Macky Sall oto bu rafet la may jox.
Loolu la père Mbaye Ngoné di kaas depuis tout à l'heure. Et ci même période wala ci même dëkk bi la ñuy wax ne jigéen ñi dañoo war a jóg daani seen i doole. Xale yi jigéen ñi amatuñu temps. Heure bi seen i borom kër di génn la ñuy génn, heure bi seen i borom kër di ñibbisi la ñuy ñibbisi.
Bu fóotatunu toggatunu.
Alors, déjà pour séparer un petit peu le débat, suñu père Prosper, il parlait d'automatisme. On est si benn jamono bi nga xamante ne ni les choses sont devenues plus automatiques. On s'adapte, hein, on s'adapte. Li nga xamante ne daf la daan jël 2 heures de temps, 3 heures de temps, si tu as la possibilité de le faire en 1 heure de temps ou bien 30 minutes, tu le fais. Ça, c'est être smart. Mais moom
Il favorise la paresse.
Moom, c'est très différent de la paresse. C'est être smart, c'est très différent.
Vous favorisez la paresse.
Li ngay wax Li ngay wax par rapport à ce propos sànq, je suis très d'accord. Du ñëpp mën a def ay dépenses mensuelles.
Ah.
Ok.
Ko kenn mënu ko.
Non, si, il y a des personnes qui peuvent le faire, bien sûr.
Les VIP.
Ouais, il y a des personnes qui peuvent le faire.
Mais moi, je parle de la basse classe.
D'accord. Ñi nga xamante ne nii ku si nekk tu t'adaptes ak li nga mën, on est très d'accord. Waaye tey tamit su fekkee ne da ngaa mën a dem ndugg et que aussi tu as la possibilité d'accélérer les choses, mën nga togg togg bu neex sans pour autant dara yàqu si. C'est juste que àdduna dafa évoluer et je suis très d'accord si côté boobu noonu. Kii lu mu wax am na part de vérité, yow tamit li nga wax am na part de vérité, mais sauf que on est dans un monde boo xam ne les choses sont devenues plus automatiques. Maintenant am na benn phénomène bi am, comme tu l'as si bien dit, góor yi ñi ngi dem liggéey, Jigéen ñi ngi dem liggéey et c'est là où vraiment côté automatisme boobu am sens, parce que tey imagine bi ngay takk sa jabar, moo tax tout à l'heure il parlait de ce leadership, d'accord, am na ay wareef yi nga xamante ne ni jigéen da koy am ci biir kër. C'est très important. Jigéen dafa am doxalin bu muy am, sa jëkkër da nga ko war a toppatoo, et cetera, jonge, et cetera, et cetera. Ça ce sont des basiques.
Da ngay liggéeyi taloo ko doo jonge.
Ça Non, ça ce sont des basiques. Mais bi ngay moo tax comme jour bële yi ñu doon wax rek, départ bi mooy nan nga fekkee sa jabar. C'est très important. Bi ngay ñëw, lan nga fa fekk ak nan nga ko imposer. Su fekkee ne par exemple da ngaa ñëw fekk sa jabar déjà qu'elle commençait à travailler et que nga bëgg ko imposer pour que mu bañati liggéey, ça va être très compliqué.
Ah, su bëggee toog toog, su bëggul toog dem.
Waaw, loolu c'est ton choix personnel boobu dugg ko, waaye mënul dugg ba ci biir ba pare nga bëgg a imposer leneen. Xam nga nu mu taxawee ba pare nga bëgg a duggaat ci biir imposer leneen.
Ma wax la ne la man sama soxna du liggéey.
Waaw, loolu sa condition la. Il suffit que nag sa soxna accepté ko, ki ma nar a marié ak yow accepté ko, et si elle n'accepte pas, une autre va venir. C'est tout simplement ça. Kenn méttiwul, c'est tout simplement ça. Donc si aujourd'hui tu as accepté que tey par exemple sa jabar ñëw na et que tey mi ngi liggéey, ok, il y a le strict minimum, dina góorgóorlu tey par exemple def lu muy def, elle va s'organiser. Da ngay organiser wu, tu sais que sa temps may la lool, tu t'organises à l'avance. Si tu as des possibilités d'automatiser les choses, nga automatiser mbir yi. Mais tamit munoo def leen loo xamante ne ni c'est révolu. Tey yaa ngi wax waxi barke, c'est très bien parce que cosaan la, cosaan la. Waaye nag cosaan boobu noonu da ngay adapté wu. Waaw, su fekkoon ne cosaan bi nu mu amee tey, peut-être tu verras il y a 1000 ans les gens ils faisaient pas ça, duñ daan yenn yennu leket, c'est très possible. Donc jamono mooy changer, ku nekk da ngay tolloog sa génération.
Soo yoree sa soxna, kii yor soxnaam, ngay duggee mbuus. Di dem di ñëw, kii soxnaam di yenu ak leget, di dem di ñëw. Ren ba déwén, ba déwén, kii dina la romb dem, yow nga topp ci ginnaawam. Jombul sax mën nga ko ñaan dépense.
Loolu c'est la baraka.
Man maa la wax loolu.
Loolu ndogalu Yàlla la.
Man maa la wax loolu, lu leer laa ko wax. Nañ doon ñaar, ku ne yor soxna. Bi ngeen nekkee gune, nekk seen diggu doole di bay, yaa ko mën fuuf, yaa ko ëpp looy récolter fuuf, yaa ko ëpp doole fuuf. Da ngay bay ñëw bayaale ko. Ngeen dem ba làq soxna, ku nekk yor soxnaam. Moom ma nga xam ne moo toppoon ginnaaw ëlbati ku jiitu, nga topp ci ginnaawam. Kajoor ne ah waa lii moom mooy lan? Moonte ca njëlbeen de kii moo mënoon. Ñu dem ba ci mujj gi mu demee nii, ñu ne képp ku la gën jabar, gën laa nangu jabar, gën laa dégg jabar, nee na nu moo la mën, moo la ëpp ak mujj. Te en toute chose il faut considérer la fin.
D'accord.
Je suis très d'accord.
En toute chose, Fatou Abdou, il faut considérer la fin.
Je suis très d'accord. Mais loolu est-ce que Est-ce que dafa basé aussi leket?
Yëf yi ci jabar la. Soo bëggee dëgg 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 soxna, demal ci daara yi, demal ci mbindaan yi, demal ci yarluwaan yi, demal ci ñi tumuranke, demal ci ñi am kilifa ñoo xam ne man papa loo wax rek moom laa wax papa duggal foofu. Soo bëggee jabar nag, demal ci buntu resto yi, mbaa nga dem ci boîte yi, mbaa nga dem ci salon yi, wala nga dem ci yeneen yi nga xam ne borom sipp yi ak borom tuba yi foofu quoi. Waaw, maa la ko wax te kenn mënu koo dindi.
C'est pas évident.
Kenn mënu ko
On revient encore ci Prosper li ñu doon Li ñu doon wax jour bële.
Soo bëggee soxna. Dama ci daara yi, mbaa nga gis sëriñ mbaa nga gis borom daara yi.
Li ñu doon wax jour bële.
Soxna laa la wax de, nga xam ne day sox, su ëllëgee soo dóoree di nga jam lu rëy. Sox sox nanu wax soxna.
La nag yow.
Sox nanu wax.
Mën naa dem fu ne.
Koo xam ne day sox, soo dóoree ëllëg ca fin ba su génnee résultat rek dina la jamal jubier boo xam ne rek su tëddee rek ba kenn du xam lu mu mën a doon. Safari lay doon, safari.
D'accord.
Lay doon.
D'accord. Bon, Aïcha, parce que
Alors ce que je dis, c'est que loolu en fait Amul aucun rapport ak jamono toll.
day sox de. Kooku da ngay dem ci daara yi.
Amul benn rapport ak par exemple jamono fu mu toll ak évolution matériaux yi.
Ba léegi mi ngi fi nag.
La chose c'est quoi? La chose c'est quoi? C'est le comportement. C'est le comportement.
Ba léegi Soxnaa ngi fi.
Jikko ji la. Mun nga am te sa matériaux yu bees ek nga am jikko ju baax, am doxalinu jabar, am doxalinu soxna. Loolu ça n'a aucun rapport ak matériaux yu bees ak automatisme yi. Loolu si doxalin la, ay jikko. Donc par exemple sànq tu as pris l'exemple leket bi, c'est bien de le faire. Mais imaginez kenn ki nga xamante ne day nugg un mois da koy def si leket bi, leket bi daf ko attan.
Dama ne jigéen daal day gàtt nga loo xam ne lu rafet la. Jigéen doon ko daan bañ, ñun doon koy bañ, ñun Kajoor ak Bawol.
C'est-à-dire loolu- Parole boobu noonu, Parole boobu noonu, parole boobu noonu, parole boobu Parole boobu noonu.
Duggee ci Bëgguñu ko. Ñun bëgguñu ko, bëgguñu duggee ci mbuus.
On est très d'accord, ku si nekk ak sa bëgg.
Ñun leget luy law na ñuy duggee.
Parole boobu noonu, c'est pas valable.
Sa kër du ñàkk njël mukk.
Parole boobu noonu, c'est pas valable pour ki nga xamante ne day def ndugg bu mag. C'est-à-dire que dafa am ay conditions yu teg. Si tu me dis par exemple que oui, benn fan laay def sama ndugg, tu es très d'accord, on peut le faire.
Benn fan laa koy Suba gënu xëyee dem dugg.
Donc munoo jël benn munoo jël benn affaire boo ko def benn genre vérité générale.
Duma lekk congelé.
C'est pas possible.
Waaw.
C'est pas possible. Munoo di jël vérité générale boobu.
Waaw, di glacé rek.
Merci, Mr Mo. Yaa Seyda.
Du ma lekk glacé. Du ma lekk glacé.
Yaa Seyda, ñu déglu la.
Waaw, Pambaay mi ngi seetaan. Pambaay, maa ngi koy nuyu, sama
Pape Mbaye Diamniadio, le grand tailleur.
Maa ngi koy nuyu, macha Allah, gis nga ko, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu baax.
Mi ñuy topp ci atelier ba ak ñëpp waa Diamniadio. Sofia, man dégg naa li ñu wax yëpp, mais man fi ma nekkoon rek fa laay nekkaat ba tey. Damay wax ni lu ñu ñàkk-ñàkk jot, nañu am jot suñu kër, nañu am jot suñu jëkkër yi, nañu am jot suñu njaboot, parce que nag alal bi gën a rëy mooy am njaboot gu barkeel.
Njaboot.
Ñeneen ñun ñëpp génn nañ suñu kër yi tey, bàyyi kër yi vide. Ñun ñëpp a génn nag, ñëpp a ngi liggéey, bàyyi kër yi vide. Gaa mën nañu am koom, mais après kër yi mën na am ay jeexit yoo xam ne dafay gis nga sama papa li mu wax nii, am na de, am na jigéen ñoo xam ba léegi leget la ñu yor.
Barke Borom Touba.
Parce que nag nekkul ñëpp ñoo am possibilité di dem ci supermarché di ndugg ay di ndugg pour 15 jours.
Déedéet.
Xëy na ñun ñëpp ñu ngi ndugg di def di conseil nangam, mais am na ñoo xam ne ba léegi leget la ñu yor. Mbuus moom dara gënu koo bon ci jeeg.
Mara day taali.
Mbuus.
Waaw, dellu ginnaaw rek.
Mbuus moom dara gënu koo bon ci jeeg, te li mu wax ni dëgg la.
Dellu ginnaaw.
Dafa am ay gàtt nga lañ ko daan wax, gàtt nga.
Nit day gàtt nga lu rafet.
Maanaam nit day gàtt nga lu rafet. Xam nga koo xamante ni nii mbuus la yor di ndugg ji.
Ba ma toogee fii man dina
Ah, yaakaar naa ni kooku mu yor leget moo gën. Parce que leget, mag ñi nga xam ne ñoo ko daan yor, dafa am lu tax ñu ko daan yor. Ba léegi nii soo demee suñu marché yi, Grand Dakar gii, maa nga dem Médina, maa nga dem Tilène, foo ci mënti dem, da ngay gis jeeg ji, macha Allah, di yenu leget ba léegi nii.
Yenu leget.
Ba léegi jeeg jaa ngi yenu leget. Xëy na ñooñ ndugg benn benn fan la ñu am, ñenn ñi ndugg 2 fan la ñu am. Am na koo xam ne nag am na possibilité ndugg un mois dugal ci frigo am, amul problème. Mais li ñuy dugg di ko indi di ko dugal ci frigo yi laa ne balaa ñu ko ciy dugal nañ ko vérifier, nañu xam lan la. Te it genn càggante gu ëpp gi ma nga andi problème yu bari ci kër yi, papa.
Du rëy.
Gis nga wal lu nekk nga wal ko, lu nekk nga wal ko, lu nekk nga dëbb ko, sunguf lu nekk nga jënd, lépp nga andi teg. Jënd ba jënd ñuluk teg.
Jënd ñu.
Jënd ba jënd nokkas teg.
La ilaha illallah.
Am na ci ñooñ sax xëy na te nañu soxna Ndeela, mais am na ci ñoo xam ne dañuy saabu allo, andil ma benn pizza, allo shawarma, allo hamburger, allo sandwich, allo allo, guddul jeex.
Allo allo.